Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad sayidina arab wal ajam wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi jamil umma wa man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi din. Démb waxtaan nañ, ubbi woon nañ démb wàllu économie islamique. Ñu tànnoon ci biir nag ñàkk. Ñàkk nag démb liñ ci jot a wax mooy ñàkk daal baaxul, ndax su baaxul yonent bi du ci muslu, te yonent bi mu ci muslu. Ñàkk baaxul ndax day wàcc personnalité doomu aadama. Ñàkk baaxul day jeexital ci ngëmu doomu aadama, day jeexital ci jikkoom. Ñàkk su fekkoon mi ngi maanaam ñàkk baaxul ci gor, ni ko olof di waxee. Wax nañ lu bari ci ñàkk démb. Tey nag loolu la ñuy continuer balaa ñoo dugg ci yi nga xam ne moom lañ rëddoon ci commencement bi, yi nga xam ne islam ubbi na ko. Su ko defee, su fekkee islam ñëw na indil ñu ay yoon yoo xam ne suñ ci awee ñàkk gu métti, ñàkk gu ñaaw jóge fi, du am mbetteel. Du ñu bett suñ ne islam de mi ngi def lu nekk pour nit ñi bañ a ñàkk ba egg ci toroxte. Islam moom xam na ni ñàkk mënu fee jóg, ndax su ñenn ñi ñàkkul ñenn ñi am, kenn du liggéeyal kenn. Waaye ñàkk mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi, waaye ñàkk gu wuññi sutura nag moo tax a jóg islaam. Su islaam ñëwee ni nag léegi dafa bëgg ñàkk guy toroxal doomu aadama jóge fi, kooku du bett kenn. Lu tax? Ndax islaam day diine nite, du diine rab. Islaam diine joo xam ne nit ñee ko tax a wàcc. Comme que diine doomu aadama ko tax a wàcc, kon fokk mu seet luy teral doomu aadama yépp mu préparel ko ko. Kon suñ ne islaam lu ko tax a ñëw, ñu ne ñaar. Islaam lu ko tax a ñëw ñaar: teral doomu aadama, wan ko ni muy dund ci àddina ci teraanga, mu dee ñu fay ko teraanga, mu dugg àjjana. Ñaar yooyu rek tax jóg diine. Wan ko ban yoon lay aw ba am tedd nga fii ci àddina, su deexee daagu dum dugg àjjana fekk fa teraanga. Kon nag ki nga xam ne teraanga yi doomu aadama tax ko tax a jóg, kon du seetaan ba liñ tuddee ñàkk goo xam ne dafay tax doomu aadama walaakaana. Kon su fekkee ñëw na ni kon war doomu aadama warul egg ci benn ñàkk bi, kooku du ñu bett. Yàlla subhanahu wa taala ba mu bindee doomu aadama, bind ko pour mu beru ci biiri pax wala mu beru ci àll bi comme yeneen rab yi. Yàlla subhanahu wa taala bindu doomu aadama pour kenn ku nekk dugg ci biir néeg tëju, kenn ku nekk dem ci àll ba beru. Awa zebu fastanasu bi zebi is awa fa sawata insaanun fa kittu atiru. Woykat baa ko wax, mu ne dama bàyyi woon samay mbokk ndax mere leen, dem ca àll ba fàkk fa dëkk di dund man kenn. Nee na dafa dem ba li ma doon wéttalikoo mooy till yi su ñuy jooy ñoo may wéttali, mais déggatu moon benn baatu doomu aadama. Su ma amee lu may wéttali daal, jooyu till yi la. Benn bis lañ toog rek ma dégg benn baatu doomu aadama. Nee na tuuti ma naaw, ndekete bàyyi sa mbokk du jàmm. Ba ma déggee baatu nit, ma xam ne kooku mooy suma xeet, ma xam ne kooku mooy suma mbokk. Awa zibu, till ga yuuxu na, fastanastu, ma wéttali ko bi zi bi ci till gi is awa ba mu yuuxu, mu nekk sama wéttal.
Fa sawata insaan, ma dégg doomu aadama yuux, baatu doomu aadama, fa kittu tuuti kon atiiru ma naaw. Doomu aadama mënul dund sans doomu aadama. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala bind ko pour mu beru, waaye Yàlla subhaanahu wa taala daf ko bind li yakuna ijtimaiyan ma bani jinsihi. Yàlla daf bind doomu aadama pour muy dund ak moom ci société bi, di def, di demlante, di fekkalante. Doomu aadama dañ ko bind pour muy demlante, di fekkalante, waaye binduñ ko pour mu beru. Kenn ku ne xam ne liñ tuddi tasawuf lu am solo la. Tasawuf mooy fexe ba jokkale sa ruux ak xadara ilaahiya ca pays Yàlla ya. Waaye Yàlla ndax daf ne na nga ñëw dëkk seeg man bàyyi say mbokk? Moo tax mu indi ci alxuraan aay boo xam ne dafa tudd ñaar, mere kenn ki ba tudd ko. Daf ni am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne àddina rek fi la yëpp am, seen yëngatu yëpp àddina, luñ ci am doy na leen, nuñ def ba am ci àddina rek jaral na leen ko. Yàlla nee na cam ñooñu. Ñooñ day buñ dee mukk di yaakaar ni naa leen jox dara, amuñ dara àllaaxira. Kooku mooy benn partie bi. Mu ne am na ñoo xam ni man dama leen mere ba duma leen tudd, mooy ñoo xam ne dañoo bëgg a sànni àddina bi ca xaj, ni duñ def leen teg nit ñi, duñ lekk lu neex, duñ naan lu neex, duñ tëdd fu neex, duñ liggéey, ñoom daal Yàlla kese, Yàlla, Yàlla kese. Yàlla daf leen mere ba tudd leen. Yàlla ni man daal xam nga kan laa amal affaire? Mu ne ah, mu ne ko mooy koo xam ne su ma dëkkee loxo di ñaan, damay déglu mu ñaan ma mbirum àddina ak teraangaam, ñaan ma àllaaxira ak teraangaam, ma xam ne kooku mooy nit. Nee na kan kooku moo ma saf. Bu njëkk bi daf ne wa mina naas man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahum fil axirati min xalaaq. Am na ñoo xam ne dañuy talal seen loxo, may déglu ñu naan Yàlla may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, lañ ñaan ñëpp di àddina kese. Yàlla nee na kooku moom buñ yaakaar dara àllaaxira, parce que àddina lañ sàkku. Waaye am na ñoo xam ne nag ñaar yi lañ boole. Suñ tàllalee soxla dinañ Yàlla lépp luy teraanga ak yiw ak lu baax ci àddina maa ngi la koy ñaan, lépp luy teraanga ak yiw ak teraanga ci àllaaxira maa ngi la koy ñaan. Yàlla subhaanahu wa taala nee na wa mina naas man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Yàlla nee na ñooñu ñooy borom cër yi, ñooñu laa defanteel. Kon àddina santuñ la ni nga won ko ginnaaw, bul jëfanteeg doomu aadama yi. Waaye doomu aadama, doomu aadama ñoo mën a tabax. Waaw, doomu aadama ñoo mën a tabax. Su ko defee Yàlla daf bind doomu aadama yi pour ñu bokk benn société, di def ñu koy defal, di def ñu koy defal. Benn suufi yu nee na soo bëggee xàmmee ku ne xam nga mooy kan? Mu ne ah, mu ne mooy koo xam ne day may rek te nangul ko ko may. Mu ne kooku daa nay. Nee na suñu laajte ku nay, bul yaakaar ne mooy ki bañ a joxe de, nee na mooy ki nga xam ne dafa bëgg di maye te kenn du ko may, loo ko may mu bañ. Nee na kooku mooy ku nay. Waaye ki tabe mooy ki nga xam ni day nangu, nangu ñu may ko, ci lay neexee. Doomu aadama kenn ku nekk am na lu mu joxe, kenn ku nekk ak lam jekkoo nag, yaa ngi su la ko joxee jëlal. Su dul loolu rek rëy day feeñ, su dul loolu xatal day feeñ. Waaye su fekkee nga xam ne kii wax ju neex la am, kii xaalis la am, ah, kii jox ko xaalis, kii ñaanal ko, am na solo. Mi nga su ko defee ñu ngi commencé dugg si nag ci thème bi. Yàlla subhaanahu wa taala dafay oon ni luñ mun ci lu rafet, luñ mun ci lu rafet, nañ ci bàyyi xel jirim yi. Luñ mun ci lu rafet, nañ ci bàyyi xel miskin yi. Luñ mun ci lu rafet, nañ ko bàyyi xel ci ñi nga xamee ni dañ doon tukki far tumuranke. Luñ mun ci lu rafet, nañ ko bàyyi ci ñi nga xam ne dañ leen jàpp jaam, ni leen su ngeen ñu joxee nangam nekk gor, mu ni bàyyi leen leen xel, ngeen jox leen ko ñu nekk ay gor.
Parce que ñii ñu jot a wax, kenn ku nekk soo ko dégloo am na lu muy jàmbat. Li muy jàmbat mooy man de su ma gisoon ku ma dimbale ma jël. Yàlla nee na ñeenti ñi soo leen dégloo kenn ku nekk mi ngi naan man de su ma dimbalewul ma jël. Yàlla nag ni ñoom mun leen dégg seen wax, waaye man maa ko mën a dégg, maa ngi leen koy jotal, dimbale leen leen. Jirim daa ñàkk waajuram te amagul doole gu mu liggéeyee, mu ne ak a neexoon ma am ku mel ni sama papa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ku dégg bu wax ba ñëw jël jirim jàppale ko, mag yow nii la ñu mel àjjana, fu ma toog nga toog fa. Yonent bi ni miskin mooy koo xam ni mi ngi jóge ci sakan maskana, mooy koo xam ni suuf rek la jot, yorul dara. Kooku la muy tawat mooy ñàkk xaalis. Ay ku ma mën a jàppale ba suma coono bi ma génn ci, su ma ndékki lii ma ndékki tey, wala ma añ tey, ma reer tey, wala ma sol. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku miskin li muy tawat mooy ñàkk xaalis. Kon yéen jullit ñi bàyyi leen xel miskin ni léeg-léeg nga reer fekk moom ngay dee xiif. Yàlla subhanahu wa taala ni nee leen maa ngi tagg ki nga xamee ni xam ne ni miskin bi amul lu mu lekk mu jox ko, wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan, moom la njëkk tudd. Yàlla neen am na ñoo xam ne seen ngor ak seen teraanga dañuy fekk ñam boo xam ne buñ bugg la doyut, benn pooju ganaar la, waaye ñu gis ni kii bugg na ganaar te moom amu ko, mu séddoo kook moom, mu fexe ba mu lekk ca ganaar bi. Yàlla nga koy tagg. Kon miskin mi ngi tawat loo xam ni koo xam ne tabaski bi tabaski lay lekk yàpp, soo fi amee saraxu, soo reyee xar daggate ko yénn ko ci wàllam. Yàlla subhanahu wa taala nee na doom ki doon tukki tumuranke, ñàkk a nekk réewam doy na tumuranke, lu ko fa dal nekkal ci wetam nga jàppale ko, comme li dal suñ Afrique, suñ mbokki africain yi Tunisie. Fi mu nekk Tunisie añ nee na ñooy der bu ñuul daal der bu weex ko gën te sonnal nañ leen, ñu commencé di leen bundu xataal. Naar bu ci yeewu def naan ñii der bu ñuul bi bu weex bi amul solo, mais ñii joma leen fi indi ak lu mën a xew. Am na si ñoo xam ni nañ def ci ñoom warugar, parce que su doon seen réew kenn dina ko doon, ñu fat leen. Mooy ñi nga xam ne dañoo tumuranke. Kii tumuranke li nga xam ne moom lay dee ni suñ ko ci mën a jàppale mooy daa génn réewam. Jaam bi am na lu muy tawat, nee na ñàkk liberté gii nga xam ne moom la ñàkk liberté, sañul wax dara, sañul def dara lu dul di déglu patron. La muy xaar mooy ku joxoon patron ba xaalis ba mu libre nekk comme doomu aadama. Yii islam daf koy joxoñ ni dañu sàkku ndimbal. Lu tax islam ñëw jàmbaaraam ci ñi joxoñ ko di ko fàttali jullit ñi? Ndax liñ tuddi les individus, benn benn doomu aadama yi, ñii dañ leen dul jox paal, joxuñ leen fulla, ndax dañoo ñii ñu lim ni du ñooy ñi nga xam ñoo yor magasin yi, ñii du ñooy ñi nga xam ne ñoo toog ci siège yu buur, amuñ alal, amuñ pouvoir, amuñ alal. Moo tax société bi dañ leen di oyofal, société bi dañ leen di oyofal. Diine nag ñëw taxaw seen wet. Ñu nga diine ñëw taxaw seen wet, ñii duñ leen fullaal. Naaru gànnaar yi ci jamono dañu romb ci mbedd mi, xale bu ndaw jóge kër ndeyam ak kër baayam, ñoo jàpp ci caay naan caay naar caay ju forox ak naan naar solul tubéy, naar daa xasaw. Ñuy dégg naan waaye toogal toogal, Ñemuñ réagir parce que dañoo nekk ci beneen suuf, ñoo nekk ci suufu jàmbur, ñu leen di yekk lu kenn xamul. Jigéen ji jógee fa leen ñëw ne naar bi jaay moom mu yéex mu xas ko, du ñemee réagir parce que dafa nekkul ci réewam. Loolu am na fi. Soo demee ci tubaab yi dañ lay xoole nit ku ñuul, ngay koo xam ne ku suufe nga, jàpp ne yaa bind sa bopp, jàpp ne ñuul ayib la, ñu lay sufental. Su ko defee Yàlla subhaanahu wa taala xam ne ñii dañ leen di gaaw a xeeb, mu teel leen joxoñ. Islaam moo tax bi mu leen bëggee jàppale daa tudde boppam jàmm. Jàmm mooy siin laam miim, silm. Silm, siin laam miim ci lañ tëggee al islam, mi ngi jóge ci siin laam miim. Al islam mooy jàmm. Soo taseeg doomu aadama bul xool ndax am na wala amul, nee ko assalaamu aleykum, mu jóge ci asilm, diine islam. Jàmm jooju nag la bëgg mu matale ba ki am doole du xeeb ki néew doole, ki am doole du noggatu ki ñàkk doole. Mu ne man li ma ñëw mooy pour régulariser dundu doomu aadama yi. Islam dafa ñëw pour régler dundu doomu aadama yi ba jàmm rek am. Jàmm nag mënul am lu dul weccoo daa am. Xaalis bi di jóge ci am ci ñi am di wàcc ci suuf, njëriñu liggéey bi di jóge ci suuf di dem ci ñi am, mu windeelu jàmm am. Yàlla nee na xam nga lu tax ma def ko mooy kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaa minkum. Dama bañ xaalis bi circuler rek ci ñi nga xam ñoo am. Moo tax ma xeñ patron yenn yi ñu mën a bay, ñu mën a gàddu mbuus di jaay, ñu mën a toog ci machine di ñaw. Faw dinañ soxla yooyu, kon faw seen xaalis dina wàcc si ndax xaalis bi di circuler. Kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaa minkum. Su ko defee Yàlla subhaanahu wa taala loolu nag moo tax mu junj leen ni leen ñii dañoo am àq ci seen alal yi. Miskin am na àq ci sa alal, jirim am na àq ci sa alal, ki doon tukki tumuraanke am na àq ci sa alal, ki ñu jàpp jàmm di ko laaj xaalis pour mu libre am na àq ci sa alal. Àq la ko Yàlla tudde. Yàlla subhaanahu wa taala bëggu joxe bi oyof ci xolu jullit ñi, ndax joxe dafa dañ ne almaalu wal banuuna qit'atun min al fuaad. Doom ak alal soo koy joxe daggit, daf mel daggit la ci xol, daa mel dañuy dagg sa xol bi. Jël xaalis bi di joxe daa diis, daa diis. Bis bu nekk nga ñëw tàllal loxo, daa diis de. Bis bu nekk nga joxe daa diis. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala tudde alal ne almaalu maalullah wal iyaal iyaalullah, otu iyaalullah bi maalillah. Moo ni alal ji du seen alal, alalu Yàlla la. Yàlla nee na alal ji moomu leen ko, dama leen ko dénk rek, mu la ko dénk. Bis booy dem bàyyil ma ko fi, keneen jël ko. Njaboot gi sama njaboot, mu ne jël leen ci sama alal ji ngeen jox ma ko sama njaboot. Islam noonu lay wax, jël leen ci sama alal ji ngeen jox ma ko seen njaboot. Soo ko deful nag dama la koy dénk rek, bis dina ñëw ma jël ko si loxo jox ko keneen, yow ma dugal la feneen. Loolu su ko jullit gëmee day daal di mën a joxe. Yàlla ni man sama alal la de, waaye loo ca joxe dinaa la ko dencal ba nga ñëw ma jox ma fay la ko àllaaxira, donte man maa ko moom. Su ko defee Yàlla xam ne seet leen ñi ñàkk rek ngeen jox leen doyut, mu ne xaaral ma tëgg leen ay mbir. Mu ni am na kàddu gu ma tuddee asaka, ñu ne ko waaw. Mu ni dinaa ko teg farata ci képp koo xam ne am na benn anam. Ku am alal kuy jaay asaka bii dama la ko forcer su fekkee jullit nga. Kuy bay asaka bii dama la ko forcer su fekkee jullit nga. Kuy or asaka bii dama la ko forcer parce que jullit nga. Force la. Yàlla subhaanahu wa taala nee na Fu ñu war a génne asaka, borom génnewul asaka te jullit ñaa fi nekk, nee nañ dem foqar ñu ko. Xuz min amwalihim sadaqa, nee na foqar ñil ci seen alal yi liñ tuddee asaka, moomuñ ko ñoom, man maa ko moom. Tuzakkihim tutahiruhum wa tuzakkihim, ndax nee na pour ñu set ci bàkkaar sell ba ma mun leen recevoir, faw loolu génn. Moo tax kon bu leen leen yërëm, su ngeen ko laajee ñu jox leen ko baax na, su ngeen ko jaajul foqar ñi leen ko, su dul loolu dañu génn ci diine. Gisal islam xam ni su fekkee nga xam ni tegu ko muy farata, am na ñoo xam ne dañu ko mës a génne. Kon boobu mooy bi nga xam ne moo njëkk ci yéen nar a traité. Yéen nar a traité wax nañ ko mat na juróom-ñett, waaye bii laa ci njëkk a jël azaka. Nga gis ne azaka rek suñ toppee ay mbiram xiif dootul am. Ci laa njëkk a dugg nag incha allah. Yàlla subhanahu wa taala daf ne rëdd naa ci azaka yii may bugg a wax na li ñu tuddee or, ku ci am lu doy danga ci war a génne asaka at mu jot. Mi nga wax ak waa golfe bi, ay Kuwait, ay Arabie Saoudite, ay Dubai, ñooñu ay lingots or lañ yor. Yàlla nee na ñi yor or, or boobu at mu jot nañ ko évaluer, nañ jël ca or ba génn ci asaka. Yaakaar naa or ak ni mu valeur suy génne di ñëw ci baadoo la, léegi mu fàtt lu bëri. Yàlla nee na ak xaalis, xaalis bi nga xamee ni mooy xaalis bi ñuy takk, xaalis bu weex bi, ku ci am lu bëree bëree bëri, nee na dem ci génn, nañ ci génn asaka. Yàlla nee na juru kër yi ñeenti yi am na lim boo xam ne ku ko ci am rek day génn asaka, muy xar ak bëy ak nag ak giléem. Yàlla nee na yii yëpp jar yarkatu jur yi nañ préparé te xam ni seen jur ñoom ñëpp dañ ciy génn asaka at mu jot. Mu ni commerçant yi, yéen commerçant yi, seen bitig yi su ngeen demee ba am ba jot, nee na wàcc leen ko, ngeen calculer li jar ak li jarul, ngeen génn ci asaka. Su fekkee mat na, su fekkee mat na nisaab. Nee na ku ci am compte banque def ko fa ren ba déwén, nee na su fekkee egg na ci benn taux bi na calculer génn ci asaka. Loolu dafay yóbbaale teg-teg yi xew léegi ci jigéen ñi, xaw ma nañ koy tuddeeti, tontine. Su fekkee tontine boo xam ne ay patron la, nga xam ne dañ koy dajale pour di la ko jox, nga gis ne la nga cay am, yaa ngi gis la ngay cotiser, suñ demee ba nga war a teggi, da ngay gis ni mat na at nga teggi ko, da nga ci war a génne asaka. Su fekkee nga xam ni egg na ci fi nga xam ne fi nga war a génne asaka, parce que lu ñu la doon dencal la. Yàlla subhanahu wa taala nee na société yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ay Sococim, ay Bata su fekkee mi ngi dund ba léegi, ay yiy defar usine, yiy defar dàll yeeg yiy defar kii yooyu, kako moom at mu jot war na évaluer la fa nekk ci valeur mu génne asaka. Mooy usines yi ak société yi, société yu ndaw yi nga xam ne moo am, société yi itam su fekkee nga xam ne ngi boole seen alal, nga gis ni fii lay commencé tey. Yàlla subhanahu wa taala ni yii yëpp maa ngi xaar pour at mu jot ki nga xam ne taxawee na diine ji na def benn mbootaay, ñu délégué leen, nañ wër jëli ko ci dëkk bi. Maanaam pour ñu tëj, ñu ni man maa imam ratib, diine ji moo fiy dox, kon dañ naan naa formé benn équipe, ma jël As, jël Saw, jël Cissé, jël Diouf, Jël maanaam équipe, jëlal leen oto, ñu commencé dem mboolem territoire Gandiaye, lépp loo xam ne mi ngi aju ci commune Gandiaye bi, dañuy jëli ci ñoom ña am nag, dañuy compter, jël nag ya, jël la ci asaka ci nag, yarkatu bëy yi ñu jël la ci asaka ci bëy, xar ya ñu jël la ci asaka ci xar, giléem yi ñu jël la ci asaka ci giléem, mbay ma ñu jël ci asaka ci mbay. Su ko defee noonu la ñuy toppee di jël yi ba macha allahu ba mu des ñu ñëw jóor ko ci marché bi masalan. Commencé nag ubbi suñ benn liste di xool ñi ko yeyoo, dinañ ko séddale. Nga xool ne loolu moom yaakaar naa ni est-ce que dina xaj sax ci marché bi. Su ko defee dina def ko ren, def ko déwén, def ko déwén jéeg, at mu jot ñu def ko. Mooy at mu jot rek ñu décroché ay pauvres yoo xam ne ñu mujj a nekk ay richard. Islam nee na lii lay xaar ci jullit ñi ci azaka yooyu. Su ko defee nag azaka kese mën na résoudre problème mu jullit yépp ci commune Gandiaye. Ah, ñu doog a duggaat ci benn volet. Su ko defee dañuy ñëw nag taxaw ci azaka boobu, su neexee Yàlla, kem kàttan li nga xam ne noonu lañ ci war a mën a manipuler, doogee dugg saa ci beneen. Kon lii mooy li nga xam ne tey moo nekkoon dars bi ci wàllu ñàkk, nan lañ koy fare. Islam lim na démb lu mat juróom-ñetti tomb ni nag yooyu dañ koy joxe ci gratuite ñi am ak ñi amut. Waaye azaka bii nag, ñi nga xam ni dañoo nekk am melokaan bi muy juróom-ñetti façon doomu aadama, ñoom lañ ko war a jox. Su defee ñooñu dinañ ko wax incha Allah. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.